Doomu aadama boobu xàmmee lu baax ak lu bon, mu won ko nag ñaari yoon yoo xam ne yoon wi dafa nekk yoonu njub, yoon wi nekk yoon woo xam ne mooy yoonu ndëngte. Yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub, képp ku ko topp ci ñun aljanna mooy sa kër. Yoon wi nga xam ne mooy yoonu ndëngte, képp ku ko topp da nga fa fekk ki nga xam ne mooy Iblis, mu jonkoon fa nga ànd ak moom, ngeen dem ca fa nga xam ne nii fa la dëkk. Yàlla nañu ca Yàlla musal. Wa ashhadu, ñoo ngi seede ne anna sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu, yonent Yàlla Muhammad jaamu Yàlla la, waaye Yàlla nag moo ko yónni ci ñun, mu nekk xaatimil anbiyaa yi nga xam ne moo mottali yonent yëpp, yore diine ji nga xam ne nii moo fi gën, sallallahu alayhi wa sallama. Maa ngi ñaan mucc ak xéewal ci moom yonent bépp sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ay ñoñam ak xeetam yëpp. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla dolli mucc ci ñoom de. Ama baxdu, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna al islaama jaala fitrati salima asasan li xayaati diini. Mu ne nag lislaam day ni mu jàppee ak ni mu gisee ni nga xamee ne nii noonu la Yàlla bindee nit ki ci ak sell, mooy rek loolu mooy fondement li nga xam ne nii mooy dundam. Ndax dund bu fekkee ne sellaluñu ko, dara nekkatut fa. Dund bu fekkee jubaluñ ko, dara nekkatut fa. Dund bu fekkee ne laabut, la ngay dundee lewut, dara nekkatut fa. Bu fekkee ne yaa ngi dund ci dund koo xam ne nii nekkul dund gu Yàlla gërëm, nga bañ a màbb ci li nga xam ne Yàlla daf ko tere, bañ a taxaw ci li nga xam ne nii Yàlla daf ko santaane, yow mii de perte nga. Kon dund gi yëpp li ci sunu borom namm rek mooy ñu topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Waaw, bind googu nga xam ne moom la bind doomi aadama ci li nga xam ne ni moom mooy ak laab. Wa qaama nizaamul asrati fiihi ala takamulin bayna rajuli wal mar'a. Loolu moo tax dund bi taxaw taxawaayu li nga xam ne nii moom mooy fondement li nga xam ne moom mooy famille. Ñu war cee sosee li nga xam ne nii mooy famille. Mu dal di jël góor ak jigéen, wàccee leen ci kaw suuf ngir ñu mottali wante. Li manqué ci yow ku góor gi, nga mottali ko ko ci ku jigéen gi. Li manqué ci ku jigéen gi, mu mottali ko ko ci góor gi. Kon góor ak góor bu ñu demee ba seen xel daju lu ma ñu mottali ko wante ñoom ñaar, perte nañu. Te bu ëllëgee Yàlla dana leen duma ci li nga xam ne moom la weddi. Li tax mu indi fi jigéen, jigéen ak jigéen yi tamit bu ñu demee ba ne ñoom dañoo war a mottali wante waaye soxlawuñu góor, bu ëllëgee Yàlla dana leen duma, ndax dañu fee bàyyi li nga xam ne moo gën, jëm ca la nga xam ne nii loola moo ko gën fuuf. Kon nag nañu ci bàyyi xel bu baax. Moo tax nag li nga xam ne nii mooy Alquran, wa qad hazzara alquran min al inxaafi anil fitrati kama fi qissati nabiyillahi Luutin alayhi salaam. Mu ne moo tax Alquran di ñuy artu ne ñu nañu leen moytu ba yoon wi nga xam ne mooy sell bi ñu Yàlla bind ak laab bi ñu bindee, defal ñu xel ñu mën a ràññee ak lu bon, bu ñu fexe ba tarxiis mukk ba tàbbi ci gaal ga nga xam ne nii mooy yoon wa nitu yonent Yàlla Luut ya toppoon de, ba tax ñoom ñu def ay góor ak jigéen. Góor jigéen fa la njëkk a sosoo, ba nga xam ne Yàlla dafa jël la nga xam ne nii mooy suuf sax dal di ko wëlbati, ñoom seen àdduna dal di tukki. Kon la nga xam ne moom moo doon indi choc bu garaaw démb, nga xam ne ku ko defoon Yàlla woon la boppam, loola ba tey jógul fi de. Mu ngi def ni bombe boo xam ne dañ koo teg rek, bañ ne duñu ko laal, ñu ne la bul ko laal, nga dem laal ko, bu kalaatee yow yaa cay lool. Kon nag nañu leen fexe ba nitu yonent Yàlla Luut ya la taxoon Yàlla tukkil àdduna ci ñoom, buñ ko jéem a mukk mukk, buñ ko defee duñ ci mucc de. Ibadallah, kon nag nañu leen xam ne fa zakkir nafaati zikra, sunu borom nee na ci suratul Ahla, muy sabbi isma rabbikal ahla bii nga xam ne moom lañ doon jullee, mu ne nañ leen di fàttaliku. Ndéem fàttaliku bi ñuy fàttaliku di koy fàttali waxte fàttali boobu dana jëriñ de. Lan moo tax ñuy fàttaliku? Sa yazakkaru man yaxsha. Mu ne képp koo xam ne da ngaa gëm Yàlla, doon ab jullit, doon nit, war nga di fàttaliku. Lan ngay fàttaliku? Mooy allazi yasla naaral kubra, safara su bon soose nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy moytu. Loolu day war nañ koo moytu de. Wa yatajannabuha al asqa allazi, ñu dal di ko moytu, dal di ko sori, boobu ñu ca tàbbi. Loolu nag summa laa yamuutu fiiha wala yahya. Mu ne safara soosu nañu gëm te xam ne Yàlla moo ko bind. Képp ku ca dugg doo fa dund te doo fa mën a dee, ndax boo dundee buñ la ca sànnee dana métti. Boo demee ba war a tàqale ko moom ndax dee ñëw na, Yàlla daf lay dekkilaat, nga nekk fa xaalidina fiiha abadan.
Moo tax bu ñuy wax ne safara kenn du fa dugg dëkk fa abadan, ma ne kaso bi am na ñu def condamnation à mort bu ñu fa génne.